Mbiram c'est mélangé mélangé, parce que ay tabaski nga koy gis mu lakk ak korité, togg yépp ay sarax la, ay saraxu caagiri, ay saraxu mu ngi noonu yim doon dugal senab daal, ay sarax la. Ok, waaw, dëgg la de, lu ci bari sarax la de. Man gisuma mu togg añu kër wala ay sarax rek laa gis mu doon togg di kii sarax si daal moom. En tout cas safoon na sàpp ci sinab bi.
Bala ngay togg añub kër, yeewu heure añ koo xam ne nit ñi dañuy añ ba raxas seeni ndab, nga doog a yeewu di nga togg añ.
Dama ne la man kay à part tabaski, korité nii, lakk bi nii ci këru famille gi, ah man gisuma mu toog kii di yi ci des yëpp ay sarax la. Sarax daal laa ko doon gis muy gën di kii, xaw ma.
Kooku sama rakk ji day nelaw a nelaw a nelaw ba diggante 3 heures mu yeewu bi la xel mbaddaa sango ba set. Moom it xaw naa am melokaan te moo accepté woon nag kër gu magga de.
Waaw.
Xam nga loo dul mën rek bu ko tàmbali.
Waaw.
Waaw, loo dul mën bu ko tàmbali. Moo ko accepté woon dem mu neex ko nag, mu def waa kër ga nag dërëm, def boppam dërëm, def waa kër ga tàngal.
Dëgg la.
Faalewu leen, toppatootu leen, géré waaleetu leen, yooyu yëpp nag jot na fee am. Waaye nag comme moom nangu naa delloo mbuum ca mbooy mbooy ga, na wàcc rek ñëw toog.
Waaw, c'est que xam nga luy problème bi, kaaw mama naa indo bi ak tubaarikàlla papa naa asiko, bugguma cee xuus parce que sénégalais yi dañoo saytaane. Indo bi lañ yanu fi mu toll nii. Booy récupérer indo bi, yow la ñuy téegal sa ndey normal. Waaye bàyyi rek ma sànni sama yëf. Indo bi ngeen naan toggkat la, togg yi ci bëri ay sarax la. Sarax man yi ma doon gis yëpp ay saraxu jeudi safar, saraxu caagiri, waa yu ci bëri. Mais est-ce que mës ngeen a gis vidéo bu dul à part tabaski, korité, ci lakk beeg pëtaxlu bi noonu, mu teg mbana nii wala mu teg ci nu kër nii di kii di? Ah, bu ngeen ko gisee capturé ngeen. Waaye man daa yi ma doon gis muy dugal sarax la. Waaw, saraxu vendredi, jeudi, takk caagiri, ceebu yàpp bu weex. Waaw, ci tegtal yépp man mii dañ may digal ay saraxu caagiri ak galaas, yaa ma gën a xam. Yàlla baax na. Comme nag dëkk boo xam ne saytaane ngeen ko wax, ngeen jël ay waxam tëdde ko. Ay tamit yàlla baax na, teey rek, ñu teey rek ba ci kanam dëgg dina feeñ. Waaw, ah yàlla baax na. Comme fi mu toll moom ngeen jox bopp, buñ ko récupéré ngeen tegal ndayu nit ñi. Waaye yàlla baax na, nañ ko.
À 100% de, waaye dinañ ko récupérer à 30% de, parce que dinañ ko ca baxalal yi ñu xam mu yóbbaale ko.
Lépp xam naa ay balde, waaye récupération de commentaire lay xalaat. Yàlla ba ay doomaraam commentaire la ñuy nekk.
Ngal en tout cas ngalax le mu doon defar bari na chocolat, kii bi bari na. Caakiri bi tamit doon na saf meew.
Da doon saf meew te bu paree day takk lépp saraxe.
Fatou Sow bu man sax wax na ci lii tey.
Xaaral mu ñëw wàcc wallaay.
Yow faa gën a
Rox moom moom magam jee yam. Ma ne ko rox moom magam jee yam.
Balaa ñu laa
seen yoon nekk balaa ñu la ciy daggaal.
Bu ma laa gis ci faa, xaaral ma wàcc sama xarit bi, bu ma koo mélange ci may def. Sama xarit bi de mooy àdduna mën a topp kaa.
Ko balaa ñu koy dagg.
Naa ko. Ah man de tubaarikàlla, à part ay ngalax nii ak caagiri sa jeudi, te saraxu jeudi dafa baax. Man mii tubaarikàlla pakanka Moussa, sama sarax yi danaa la génne la ko jeudi. Waa kay, à part sarax yi daal ak korité ci lakk beeg tabaski bi, yooyu pëtëxlu waale bi. Waaye gisuma njël lu ñu teg noonu ci digg kër gi pour togg añ. Ñooy wax amuñu nëbboo. Waaw, waa ngalax ak ceebu yooyu noonu, ay ceebu yàpp la. Man mii waaw, te man maa ngi nii, man dañ maa digal saraxu caw jug, ceebu yàpp bu weex tàll, caw jug, ndawal li ëpp ceeb bi. Yooyu yëpp ay tegtal la. Waaw, ceebu lawbe, sama sëriñ bi loolu nee na ma defal caw jug bu weex tàll, mu am benn kaani caw jug, na soble si bari, tubaari kàlla, nga def ci kaani guana, na ceeb bi safte neex, na ndawal li ëpp ceeb bi. Woo ay xale jox leen ko. Yooyu yëpp ay tegtal la. Boo paree nga teg ci caagri boo xam ne doom bi day dijj, te caagri bi ñu bër ko mu am raisin, raisin boo xam ne du am benn doom ci biir, normal. Yooyu baax na. Sarax bi ki koy lekk ni muy neexe noonu, say mbir noonu lay neexee. Rek yàlla.
Ah, dëgg la. Ah, maa xam ne ku ngeen gis mu toog di togg ay sarax rek ngeen naan toggkat la. Ah, Yàlla baax na. Ah, comme fi mu toll da ngeen a saytaane kay, mën naa féete seen côté rek ba keroog ngeen di komp. Fi mu toll ku wax bali ngeen saaga ko. Ah, noppi rek. Ah, waaye yow mama naa bete bete, sa kaa boobu ngay kaa bi teg ko ci suuf. Mama naa bete bete, seen naa la nga toog ne dojj noonu, mais yow moom nekkoo victime. Yow moom na ñëpp wax, mais yow sa bos moom nekkul victime, déedéet, parce que yow dañ laa teg ci condition yi bien. Chaque fin du mois xale bu góor bi jox la 1 million yoo xam ne jëndoo ci lekk, jëndoo ci naan, pour rek tubaari kàll say yëf, dugal la ci kër, oto yi gaare nii ay laskiri oto. Waaw, xam naa dangaa foogoon waa ji dalaa nopp ba mënulaa bàyyi. Waa ji bana la, mu ngay sëy ak ay sa rasuul, ñu ngi mu bëggante, il est très heureuse dans son coin, laisse la tranquille. Mais sa live boobu ba tey live faloo ko nga bàyyi ba fi mu toll nii tubaarikàlla, frère Aïda Asiko bi am problème, nga dégg coowal pro yi rek ak frère Aïda Asiko bi rek nga bëgg a pëtaxlu. Waaye yow moom doo pëtaxlu moom, non non, yow sa pëtaxlu moom mënta nekk. Te yow su ma nee la mënta nekk sax mënta nekk, parce que woo nga ma jox ma kaa bi, mais damaa xam ne lépp ay duul la, moo tax kaawu ma ko. Ngay pëtaxlu noonu di duulaale.
Sax moom Roxu moom waa ji da koo libéré, bàyyi ba kaa bi sedd mu doogee dem tebbi xale bu ndaw bi, moom anticipé wu ko sax.
Yee, déggoo ma ne la waa ji
koo jox taawa mu telli telli rajax rajaxi def lu ko saf, ñibbi si yaakaar ne moo ci nekk.
Waa kay, xam nga ne kon problème yi yàgg na tubaarikàlla. Waa ji il est très heureuse dans son coin, xol baa ngi mel ni tubaarikàlla xolu yaayu Alpha Blondy ba, mu ngi ci jàmm. Waa ji day kaf di ree. Keroog romb naa benn vidéo mu def ay caraxu tubaarikàlla, ay caraxu Adidas, yégal ay kawasu naay ci kaw, def kilot nii. Waaw, tubaarikàlla, di dóor dàq, des fois mu xaw a yàggaayu noonu am no. En tout cas daal def na lu formidable, def na lu xeere. Waaw, def na lu xeere. Jabar ji di am lu mu koy wax noonu, mu xaw a reetaan noonu, ñu xaw koo vidéo dugal ko. Jabar xale mère bu fi toog ba fooy fi ci sa sëy, xale yi dañuy récupérer normal. Mère bu yor sa jëkkër foowe ko. Waaw, pilim balance tumbara, sama doom ji maa ngi lay nuyu. Mère daal bu fi toog foowe sa sëy, xale yi dañuy récupérer normal. Des fois góor defal la lu ne nga foog ne mënulaa bàyyi, waaye buy vundang sa ndey le 15 août lay doon, mu taw ba sebet te kenn du liggéey. Sumbara sama doom ji maa ngi lay nuyu. Tu as déjà perdu, demal nga wëri leneen, mais sa toog laay fii moom bu mu ñaar bu fi laay tàkkaat de mama naa bete bete. Ah waaw, yow divorcé nañ la depuis, takk nañ la ba fi mu toll tubaarikàlla, léegi doom ja judd ma tubaarikàlla, meer ya araw ma ne ko ca goro ya dégg maam nga naan da ngay toog noonu di live, naan da ngay victimiser wu, naan da ngaa jaaxle. Ah mais toi, arrête-toi wesh, c'est quoi cette bassesse? Arrêtez un petit peu. Ah, damaa jommi de, man de mu ko séenee damaa tiit. Ah, damaa xam ne kaa bi rek nga bëgg nga pëtaxluwaale, nga mel ni ku am souci. Yow moom mosoo am benn stress. Xuma moom nekkul warkat, xuma dalaa bëggoon loolu, bëgg la, bëgg la loolu tubaarikàlla. Ngeen nekk genre pël Fuuta Guinée yooyu rek, seen situation sax taxu koo demee noonu. Waaw, mu ñëw ca ana nala ton ga a bandiraɓe Mariama ko pullo ko jeeri ne la coppet ak lébu. Waaw, tubaarikàlla, xuma jël la ca naalaa ton jaag ca tubaarikàlla Mariama jaag jàllo jéeri ja, jël la ne la coppet, indil la Italie, teg la ci situation yi bien, bañalu la dara, manqué woo dara. Yow moom xale yu jigéen yi toog di victimiser wu, duma ko xool, duma ko seetaan. Sa bos bu ko xalaat sax na fi live tàkkaat, nga xam ne lépp dëgg la.
Kenn liggéeyu ko foofu, liggéey amu fa yoon. Waxul leen li xew, waxul leen li xew de. Benn kenn liggéeyu ko. Xale bu góor bi moo gën a ànd ak conscience tranquille am bu baax a baax a baax. Xale bu góor bi kenn liggéeyu ko. Góor moom bu demee ba wóolootu la, am na droit quitter dem xooli leneen. Am na yenn yoo xam ne nag weer sa bopp la. Ki mu takk xale bu ndaw la te jirim la, amul yaay, amul papa, te mu ngi sëy normal. Fase nañ la, demal nga wuti leneen. Te du temps yi dangaa fayoon benn journaliste naan yaa ngi génn ak benn pro, wala pro ba dafa daw, wala pro ba dalaa assumé wul. Yow yaa ngi jóge ci pro di waraat pro. Dangaa foog ne pro yëpp benn la. Am na pro yoo xam ne dañoo damm, te pro moom boo gis mu naan la temps yi damaa am gaañu gaañu rek, dawal, xamal ne kooku yorul. Waaw, ñooñu dañuy damm, ñu teg leen ban, duñu jouer, duñu am xaalis. Waaw, man mii xamoon naa benn pro, mais bam ne ma dama am blessé laa ko bloqué. Moytul ma pro bu naa la damaa nekk damaa am blessé. Pro bu ne la dama am blessé, tàllalal ba caaka njaay. Kooku yorul, kooku tege nañ ko ne. Waaw, waaw, yow kay yaa ngi jóge ci pro amaat pro, kon kay xam nga ne tubaari kàll, kon pro neex na. Fi nga nekke woon kay bu naqare woon, kon kay nag doo wutaat pro. Da ngeen a war a may ndayu nit ñi jàmm ak seen affaire pro yi. Fii boo xasee ba sëy ba pare, benn meer bu lax nga rek toog, da ngay jàpp ci Yàlla. Koo am baax na. Boo amee koo xam ne mënal na la tuuti, dina la jox trois repas yi, añ, reer, ndékki. Waaye da ngeen di taamu niitu ba lakkale. Jóge ci pro ne far foos pro ngay amaat. Déjà boo xasee ba sëy ba tas, tubaarikàlla, deuxième mai nga, deuxième mai. Benn meer bu lax bu toog rek di pokoleeru di xaaraat deuxième jëkkër la. Kii lu mu wax nii, may ma ni tuuti. Li ko Waly Seck tontu mooy dagg xol bi nii, sàggan ba mu wadd dootoo ko defati. Waaw waaw. Ah, caat daal moom bàyyil caat ci jàmm ak salaam. Caat moom boo ko laalee say 72 heures day leer nañ.
Dama doon reer.
Danga waaw waaw.
Foo leen toll? Yaa ngi siif Roro.
Ah, damaa xam ne kat laa wax maire bi kat bëgg a tëggal caat nii. Doo bàyyi caat mu sëy. Caat amul yaay, amul papa. Bàyyi caat mu sëy normal. Jëkkëram nopp na ko. Jëkkëram il est très heureuse. Ah, day gént. Waaw, caat daal tubaari kàlla xale la, te Yàlla xale la àndal. Te tubaari kàlla xuma ree jee ma gis ko mu ree ba kekk vidéo xuma bee ma seen bërki démb. Mu ngi def benn genre culotte bu pàcc nii rek, xaw koo filaale noonu, def ay caraxu Adidas, daal di yéegal kawas yi ci kaw. Waaw, bàyyi ko noonu di doxantu normal. Mu leer la ne kii dafa mel ni kun tëj prison. Xumaa ngay ree, mu ngi fo, mu ngi bootante, mu ngi def lu ko saf. Il est très heureuse dans son ménage. Kon arrêtel tata, ne nous embêtez pas.
Loolu doo dem.
Ah yee, caat moom benn meer du ko fi tojal. Bàyyil caat normal, mu ngi sëy. Waaw, caat xale bu ndaw la, xamul dara. Fi mu commencé foqatiku sax, màggam sax commencé gul. Mu teel a sëy, nekk responsable di sëy sëyam. Kon arrêté yaa ngi bete bete tubaari kàlla, yaa ngi joué say théâtre ay séquence 50 000, amul xaalis, amul xaalis. Fi mu toll nii ay pro kii moo am ginnaaw Dubaay, genre pro yooyu ak ran la xaw ma. Pro yi léegi foofu ay pro serbi, ay pro yu nekk ay ungaan, ay rumana. Pro bu riis amatul ci réew mi. Yépp xale yi teg nañ ci loxo. Waaw, tubaari kàll fi mu toll frère Aïda Asiko bee fi des te moom dégg naa instant bi, est-ce que sax moom moo ngi wër club, est-ce que sax am na club?
Sama day.
Fan la nekk?
Yaa ngi ree nag. Mbaa xam nga ne li tax xale bi di yëngal gësam fi mu ne nii, li mu gis kooku di wàcc tax li mu ko gis muy ñëw ay deuxième division, troisième division, moo tax muy yëngal noonu di.
Ah, Yàlla baax na.
Ah, waaye ba euro yi di tegloo, contrat yi di tegloo, lépp rang yëpp dafa juboon.
Non, non, moom sax nag moom kaawam du noonu.
Moom daa bëgg frère kii bi Aïda bi te Yàlla moom non kooku kaam kooku dafa bëgg waa ji normal di sëy. Bi ko waa ji mayee benn oto sax dafa jëlaat beneen otoom teg ci ne ñaari oto lañ ko may. Xaw ma nag seen problème lan la, mais wax dëgg Yàlla duggul woon ci moom ndax loolu da koo noboon. Là-bas là c'est l'amour. Foofu moom c'est l'amour la. Yow safi direct. Ah, damaa xam ne kat meeru pourtu ngaaño bi jóg rek bëgg a tëggal caat. Caat moom doo ko fi tëggalee, bàyyil caat mu sëy normal. Génnaat ci laay.
Nootu caat national.
Ah waaw, sunu caat national mi nga xam ne jirim la, amul yaay amul papa, nga toog noonu pokoleeru mel ni ku joom.
Penda Sow, xam nga maa ngi yow fi mu ne ak Rox rek ñoo fi nekk. Roro fële bëggul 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 mu metti, bëggul mu dëgër, bëggul mu tàng. Fee moom da koo bëgg rek di ko yëkkati ndànk rek ni nen bu ñoru, di ko yëkkati di ko teg. Kon génnal foofu rek nga def ci kër Waaw, léegi léegi kon génnal fee rek, kon génnal fee.
bàyyi caat de. daal tubaarikàlla
Léegi nga ñëw ci caat. Du noonu. Fee moom bëggul kenn laal ko. Fee moom ba kaa ba commencé ba léegi nii la ci taxawee.
Waa léegi Van Damme damaa dégg ne day marié. Est-ce que
Ku muy marié?
Ah waa léegi waa Jean-Claude Van Damme moom kan lay marié? Feu lay marié wala?
Van Damme de ay indice am lay joxe ba pare naan
day nga taxaw nag naan ko sa nekk ak feu lu tax tuddoo turu?
Daal ma ne feu rek.
Mu naan ko waa moom dafa baax tuxum nag, il est tuxu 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 santi. Ma ne ko yaa ngi kat xam ni neex rek.
Yi nee na kaa am na feu.
Feu la.
Jibi non, ma ne ko jibi yow dafa neex. Feu lay takk. Kan lay takk feu?
Nee na da doon gént de.
Ah kon
Kan lay takk? Jean-Claude Van Damme nag xam nga temps yi nag dafa xaw a fay, xam nga feu da koo xawoon a mayaale bës tuuti. Léegi nag
Van Damme nag Rox nag dafa war a fay nag, dafa amul benn vitamine.
Temps yi nag fay na nag Jean-Claude, temps yi dafa xaw a fay tuuti. Dafa dem fay
Man bëgguma xale bu amul guu yow.
Ay ay waay, lii mbaa jàmm la nag tubaarikàlla nday am.
Mbàkke man damaa bëgg xale bu am vitamine bu mel ni sama doom ji MMK. Oh la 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 la.
Ah man de yooyu yëpp dañ ma koo tere wax dëgg Yàlla fi mu toll daal.
Soko soko si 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 oui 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 non non non. Entraîné nag ba bisam si xaw a génn. Waaye kee ñàkk gu ñàkk xorom mel ni ñu lugu ne nag weeram yi tamit. Ah waaye tamit.
Daal ku Yàlla baaxal la, yooyu yëpp dañ ma koo tere ndey.
Waaw man dañ la koo tere waaye bàyyi ma lay siifal ci côté boobu rek yow.
Ay ñaaw ak yooyu noonu.